Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa sallim. Bokki réew mi, bokki Thiénaba ak li ko wër, bokki jullit yi, yéen ñëpp, noo ngi fii ci kër Seexu Thiénaba, kër maam Amadou Ndack Seck, ci teewu Seexu Thiénaba ay Serigne Assane Seck. Mu ngi nii toog, yëkkati ay cantam ak i ñaanam ak i ngërëmam, di ko jagleel Sénégal gépp gépp gépp, di leen ndokkeel ci teraanga ji ñu jublu suba ak jàmm, di ñaanal mboolem ñu nekk Màkk ak jullit yépp. Di jiital nag ci cant gi ak ñaan gi naw lay kilifa yi diine yi nga xam ñoom la bokkal réew mi, ñu seq jaboot gi te lépp rafet, Yàlla na gën a rafet. Di ndokkeel kilifa yi diine yi nga xamante ni ñoom la seqal loolu, ñoom ñëpp ñu ànd ak di ndokkeel, di nga naw lay kilifa yi adduna bii nga xamante ni ñoom it seen wàll ña nga ca, muy président de la République ak ministère am ak li ay jubaram, ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen di teewal ci cant ak ngërëm ak ñaan, di leen ndokkeel. Mbir mi nag, julli gi incha Allah suba ak jàmm la. Sëriñ baa ngi toog dinu ñaanal. Danoo bëgg porte parole sëriñ bi nga xam ne mooy sëñ Seexu Amadou Seck, bokk ci imaam yi, wax ni ñu bëggee julli gi ak niñ ko faboo ak niñ ko bëgg a doxale ak aar yi. Su noppee sëñ bi ñaanal na. Dama doon ubbi kàddu yi rek ngir ñu yëg ni ñu ngi fii ci kër sëñ Thiénaba, ci teewaayu sëriñ Thiénaba. Kon sëñ Cheikh Amadou, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci kàddu Serigne Thiénaba Baye Hassan Seck, ci teewaay imaamu ratib, waaye ci teewaay macha allahu ay naayibam, sëñ Ibrahima Diop mi ngi nii toog, ci teewaayu njabootuk Serigne Thiénaba, sëñ ma jooja ak i rakkam ñu ngi nii toog. Kàddu yi may yëkkati di ko yëkkati ci ndigalal imaam, macha allahu, imaam am ndigalal Serigne Thiénaba, mooy dafa jëm ci bisub suba bi, muy bis bu tedd. Serigne Thiénaba mi ngi ñaanal ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi sant ñëpp, mi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala jaamu Yàlla yi ni def, rawatina ci 10 fan yii, Yàlla nañ ko Yàlla nangul.
Amiin.
Taxawaayu Arafa bii, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Guddi gi nga xamante ni danoo bëgg ku ko dundal ci jaamu Yàlla, Yàlla nañ Yàlla may tawfiix ñu dundal ko, te buñ ko dundalee, macha allah, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Wax ji wax ju gàtt lay doon, macha allahu, dafa jëm ci programme suba bi. Suba dafa nekk bis bu tedd, waaye bis bu xat. Sëñ bi bëgg suba njaboot gi ñu teel a waaj 9 heures moins 15. Dafa bëgg ñépp mu fekk leen ca julleekaay ba 9 heures 0, incha allah, 9 waxtu pile, ñu mën a commencé liggéey bi. Imaamu ratib mën a taxawal julli gi, wax ak njaboot gi, macha allah, sëñ bi ñaan, ñu delluwaat ci kër ya. Ndigal loolu la Serigne Thiénaba yi joxe, awale ko ci imaamu ratib, di ñaan Yàlla ñee Yàlla defal ñu ci tawfiix, waaye di ñaan ngeen tënku ci ndigal loolu. Bu subaa 9 heures moins 15 mu fekk ñëpp ca julleekaay ba. Nii lañ ko bëgg a tëralee. Serigne Thiénaba dana génn ànd ak macha allahu njabootug maam Amady Ndak gi, sëñ Jibi nekk ca bopp ba, macha allahu, sëñ Ibrahim Baye Talla Xaar, macha allahu, Baye Mouhamadou Seck Roqaya, waa sëñ Murtada Seck. Su ko defee ñu ànd ak njaboot gépp. Sëñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Imaamu ratib, sëñ bi mi ngi lay gën a sant, di la gërëm ci taxawaay yi, mat na sëkk, macha allah, rafet na lool. Yal na Yàlla yàggal la fi lool, macha allahu, ni nga ko bëggee nga koy taxawee noonu. Kàddu yooyu rek lañ doon yëkkati, di jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, moom sëriñ bi it nag, ñun ñëpp, moom sëriñ bi, ñun ñëpp noo ngi àndi ko sant.
Nun ñëpp noo ngi ànd di sant Baye Cheikhou Thiénaba, ndax moom la Yàlla def kilifa gi, moom la Yàlla def muy kilifa gi. Jikko ji gunge na ko, yitte ji gunge na ko, taxawaay bi gunge na ko, teraanga ji topp na ci. Ku jëm si ci moom te xam ko, xam nga ni jàmm nga fay fekk. Kuy tàggatoo demit, xam nga ni jàmm nga fi bàyyi. Ku am kilifa gu am loolu nag, ah, war nga ko ñaanal. Sëñ Alpha Ramata, taawu sëñ Ibrahima Seck, waxoon na ma ci làmmiñam ni ma jamono ngi ñëw boo xam ne ku am kilifa yaa war a téye sa kilifa, ndax waaye nga ne siiw am kilifa te amu ko. Kon sëñ bi kat téye nanu, waaye Yàlla na nu gën a téye, Yàlla na gën a mi loxo. Waaye nu it xol bi téye kilifa ba mën cee jëriñu, lu ko am am, Yàlla na nu ko Yàlla dolli. Sëñ bi, lii mooy kàddu yi nga xam ne ñun ñëpp bala nga noo ñaanal, njaboot gi ànd na di la gërëm, di la sant, ko séeréer réew mi. Sa taxawaay Yàlla na gën a dëgër, Yàlla na jëm kanam. Sa ndam Yàlla na gën a feeñ, Yàlla na gën a feeñ, Yàlla na nekk garab goo xam ne day meññ te du yolox, du rak, du fuus. Barke Seydina Rasulullah.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.